Nag ku ko xam xam ko ak li nga xam ne mooy information yi daal di jub ci moom te OFNAC daal di ko xamle, mu mel ni moom moomee di Moussa Seck, ñu ngi koy tuumaal rek lu toll ci 8,8 milliards yoo xamante ne ci ab coobareem.
Million.
Million, million.
Milliard yomb na la de.
Milliard, Lamine, milliard ci boppam lay dégg chaque jour.
Milliard a nekkatul dara.
Moo tax dégg naa sax ñu naan nañ ko baal comme kay million la. Ma ne ko waaye million yi.
1 milliard ba ma denc sax dama koy mujjee génne maye ko.
Ay ca 8,8 millions la ñu koy rek daal di tuumaal. Mu mel ni dañu ne moom moomee dafa rek daal di bind ab dossier boo xam ne da koo daal di jébbal ci Covid 19 bi, daal di ne rek dafa yor ay employés yoo xamante ne dañ leen a war a daal di dimbali. Naka te yoo nag ba ñu demee ba xool ba ca biir, li ñu xam léegul mooy lettre boobee mu daal di bindoon déposé ko, tur yi nga xamante ni daal di woon na ko ci def existé wuñu. Maanaam daal day mel ni rek nga daal di jël ay tur bind ko ak i sant ak i numéro téléphone ak i carte d'identité, te loolee dara daal di amu ci. Loolee nag tax ñu daal di ko rek tey jii juge du cinquième cabinet daal di ko rek convoqué niki tey, ñu daal di ko toppee escroquerie sur les biens, sur les deniers publics, waaye it toppee ko faux et usage de faux. Donc mu nekk loo xamante ne fi ñu tollu tembe ñëpp a koy addu ci jëm, ndax moom moomee ñu ngi ko daal di gën a xamle ci benn théâtre boo xam ne mi ngi daw actuellement bu tudd Xaaliso. Moo ciy wax "c'est très bien, c'est bien, c'est très bien". Moom lañ ko gën a xamee daanaka. Moom nag fi ñu toll mu ngi ci loxoy yoon ci koppar googee nga xam ne rek moom lañ koy daal di tuumaal. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, nan nga jàngatee mbir bi?
Maa ngi wax si lu ma tiis, lu ma tiis, comme moom ni mu koy waxee si théâtre yi. Si lu ma tiis laay wax nii, muy sama benn pap, parce que Moussa sama papa la. Moom sama papa dañuy ànd lu bare bari, ñoo nekk ndaw si milieu théâtral bi, mais aussi ay xarit lañ yu jegantoo. Moussa day daan ñëw suñu kër bu baax a baax. Man mii damay déggante ak moom téléphone ba bi ma ko woowee sax yàggul, ndeysaan, di ko tooñ naan c'est très bien ak c'est bien bi mu ngi def effet ci réew mi, ñëpp moom la ñuy waxtaane. Boobu maa ngi toog sama gars yi. Kon nday tey su ma liiree lu ni mel, nekk na lu ma tiis trop waay, wax dëgg Yàlla. Waaw, nekk na lu ma tiis parce que damaa xam kilifa gi, xam ni mu baaxee, xam ni mu mel ci bëgg doomu aadama. Mu nekk nit koo xam ne amul benn problème, koo xam ne humour moom yëfam la moom, pour reetaan loo nit ñi. Ku ko gis ci série ba mu nekk sax nga xam ne kii reetaan loo peuple bi yëfam la. Waaye ci dossier biñ ko tudd, man bett na ma, dëgg Yàlla bett na ma.
Bett na la.
Waaw, bett na ma trop parce que man mosuma koo yëg, mosuma dégg aussi ne mu ngi dugg ci lu ni mel. Loolu mosuma koo dégg, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek mosuma koo dégg.
Ah, yéen ñi doo ko dégg nag, Cheikh.
Waaw, papa Moussa, sama papa ji, ah père, bu fekkee da nga cee laal ñamaloo ma ci, mënoon nga ma cee ñamal tuuti rek. Père, bu fekkee da nga cey jël kay, loolu mënoon nga ma cee joxaale rek. C'est heure bi Génn naa réew bu yàgg.
La joxoon nga jël.
Boo joxoon kay génn naa ci réew bu yàgg kay, ndeysaan. Est-ce que waaye dinaa ci wax bu baax nag. Am na loo tax ma ciy wax.
Lu tax?
Comme li ma waxoon fii rek, man noonu laa mel. Man nee naa keroog, même bu dee sama papa ji ma jur dafa jël, dinaa ko leeral. Waaw, si wàllum droit, dinaa toog fii leeral ko. Bu fekkoon sama papa moo jël, man bu ñu toogee man ñu ne dañu dafa détourné, dinaa ci wax li ci loi wax. Dañ koy appliquer wala appliquer wuñu ko, moo ko jël wala jëlu ko, loolu yoon a ko yor. Waaye détournement de deniers publics, képp ku ko def moom, boo parewul pour fay, maanaam li nga ci jël yow pare pour rembourser ko rek. Boo parewul pour rembourser ko moom, jàppal ne ndungu siin nga jëm. Parce que bu fekkee dañ ko woo, dañ ko interpeller, ñu war ko yóbbu après pôle judiciaire financier, parce que fa la jëm. Pôle judiciaire financier, bu fekkee da nga ñëw par exemple comme procédure bi ni ma leen koy faral di expliquer rek, ci code de procédure pénale article 140 bi xam ne daf lay expliquer ne képp kuñ toppee les articles 152, 153, 154, 155, te moom lañ koy toppee, mooy wax ci détournement de deniers publics, am ñeneen ñu koy waxee escroquerie sur les deniers publics. Bu fekkee moom lañ lay toppee, yoon mën na laa daan 5 ans ba 10 ans. Loolu lay taxaw ba pare. Waaw, mën nañ la tëj 5 ans ba 10 ans.
Ak nu somme bi toll.
Waaw, ak somme bi nu mu toll. Waaye ba léegi ci article 140 bi code de procédure pénale, bu fekkee, n'est-ce pas, pare nga pour def remboursement, maanaam nga def remboursement, da ngay ñibbi seen kër. Li ñu lay toppee yow, détournement de deniers publics, yow nga pare pour def remboursement, maanaam ñu ngi koy toppee 8 millions virgule 8. 8 millions yooyu par exemple, mu ne lii lañ may toppee, mu génne 8 millions yi tegaat ko ci table yi, day ñibbi seen kër bu fekkee loolu lañ koy toppee. Waaye bu fekkee nekk foofu non demewul noonu naa ne da dafa contestation sérieuse, mooy li ma leen di faral wax ci code de procédure pénale mi ma leen doon wax ci ñoom Farba yooyu mooy ñëwaat. Bu fekkee defoo contestation sérieuse, Wala amul, n'est-ce pas, médecin assermenté boo xam ne def na benn certificat médical buy wane ne sa wérgu yaram mayu la ngay dem mandat de dépôt. Yooyu bu amul, maanaam amul remboursement wala cautionnement, amul certificat médical, amul contestation sérieuse, mandat de dépôt nga jëm. Boo demee mandat de dépôt, en attendant ñuy saytu dossier bi, bu ñu demee ba ci biir gis ne yaa def ba mu leer, da ngay dem jugement. Bu fekkee gis nañ ne defoo, dafay am non-lieu. Non-lieu maanaam dañ lay bàyyi nga dem. Waaye ñetti étapes yi la: parquet, instruction. Pour l'instant mën ngaa jàppagul sax parquet, parce que bu ñu la arrêté, procureur lañ lay jébbal, mooy parquet. Pour procureur financier, parquet, après instruction, maanaam juge d'instruction financier daal di taxaw. Bu ñu fa jógee jàpp ne yow yaa def ba léegi, ah, jugement nga jëm. Le juge financier dans ce cas mooy ñëw nag àtte la. Waaye loo ci mën a gis ak loo ci mën a dégg, nekk na dossier boo xam ne bu sensible la, parce que fonds Covid 19 nekkul woon alalu benn nit, nekkul woon alalu ñaari nit. Sénégalais yi ci boppam ñoo jëloon seen alal di contribuer. C'est très important ñu koy bàyyi xel.
Dañ doon cotiser.
Maanaam C'est ça, Sénégalais yi, ku ne la nga am, moo xam ñi nekkoon ci diaspora bi, keneen ak keneen, ñii 5, ñii 10 dërëm, ñii 50 000, ku ne yaa doon envoyé di ko ca def. Comme ñun ñëpp ñoo doon contribuer, bu fekkee dafa am benn nit ci ñun koo xam ne jël na si loo xam ne moomu ko, ñun suñu alal la jël, ak nu mu toll tamit, ak somme bi nu mu mënti toll, parce que temps yi gars yi dañoo miin milliard ba ku wax million dañ koy néewal.
Parce que ñu ngi naan nañ ko bàyyi mu ñibbi sax.
Waaw, dañoo miin milliard, moo tax li ñuy dégg milliard chaque jour moo tax.
Voilà.
Ci loolu laa doon jëm. Moom mi nga xamante ni 8,8 millions lañ koy toppee. Mën na yem daan ak ki nga xam moom la ñuy toppee ay milliards.
Yéen daa mel comprendre leen de loi bi. Code de procédure pénale, dama ciy ñëwaat, mooy article 140 code de procédure pénale. Bu dépassé 1 million, 1 million. Bu ko dépassé te defoo cautionnement wala remboursement wala certificat médical bi ma leen wax, wala contestation sérieuse, day yow nga jël 2 millions, nga jël 8 millions la woon ak ki jëloon 125 milliards, yéen ñëpp a yem.
Mën ngeen a bokk même année yi ngeen di tëdd.
Waaye yow Lamine, xanaa déggu li ma wax sànq? Boo la waxee ne képp ku ñuy topp article 152, 153, 154, 155, mën nañ la tëj 5 ans ba 10 ans. Si kaw xanaa yow la nga jëloon nga jël tegaat ko ci table ji. Ne faut pas distinguer là où la loi ne distingue pas. Loolu dañ koy wax ci droit, maanaam fii loi deful distinction, bu fa nekk naan kii bu defee, kii bu jëloon 5, kii bu jëloon 10 dërëm, yëpp dañ lay considérer jël kat. Parce que deniers, affaire deniers publics, boo ko jëlee, kii jël ci 20 000, kii jël ci 50 000, jàppal ni ñoom ñaan ñëpp a jël. Kii jël 8 millions, kii jël 1 milliard, ñoom ñaan ñëpp a jël. Jël loo xam ne askan wi moo ko moom. Boo paree pour rembourser li askan wi moom, amul benn problème, mais boo ko remboursé wul wala defoo cautionnement bi ci war, da ngay dem dugg siin. Loolooy problème bi nag. Moo tax ma ne la tey jii peuple bi yëpp boole seen alal def ko benn, ne dañ ko bëgg jàppale ñi xam ne ay victimes lañ si, n'est-ce pas, Covid 19 bi, ñi xam ne Covid bi doon na leen laal, ak aussi tamit si surtout si secteur sanitaire bi. Bi xam ne woon lu bari dafa logistique bu bari dafa sooxe woon. Moo xam masque la, moo xam gel la woon, ainsi de suite, yooyu yëpp dafa sooxe woon. Ñu ne nañ dajale ñun, buñ dajalee ba pare ñu xool mu nekkoon 1000 milliards si ay wax yoo xam ne génne nañ ko pour def ko ci secteur boobu noonu, pour jàppalee ko ñi xam ne ay victimes lañ. Waaye 1000 milliards yooyu ñu gis ne daal niñ ko doon répartir ay yaama neex la woon. Kii day ñëw, moo xam présenté benn document boo xam ne lu ko neex la ci bind, ne ñetti nit yi wala 10 000 personnes yi wala 20 personnes yi mag ñoom ñoo doon liggéey, ay victimes lañ. Ba instant bi chômage technique lañ ne. C'est très important parce que ñu bari dañ cee nekkoon chômage technique. Ñii tamit génne, ñii Covid bi daf leen laal, lekkatuñ, naanatuñ, nangam nangam. Keneen génne, ceeb bi man maa ko war a yor, kii naan diwlin maa ko war a yor, ñu dekkee si di leen jox rek. Ñu dem ba ci biir gis ne xaalis bañ leen doon jox elekoon ñu koy def ci askan wi, seen bopp lañ ko doon def. Ñeneen ñi tamit ay yaama neex, ay yeneen nit ñëw bind ay documents yoo xam ne lañ ca def amul, ñëw ne leen présenté leen ko, ñu yëkkati alal jox leen ko. Est-ce que xam nga ne sëñ Moussa mii di sam pap, fu mu duggee, ki ko jox day dugg.
Moom lañ jàpp ak yeneen ñaari nit aussi.
Waaw.
Teg nañ ko loxo ak yeneen ñaari nit.
Même bu dee dafa Dafa présenté ay documents.
Document yi mu présenté, des fois di nga présenté nit mu xam ne li nga ko présenté amul. Des fois nga présenté mu xam ne yow faux nga def, faux, usage de faux, moom mu xam ko, waaye dina la jox ba pare am complicité bu dox seen diggante, nga am mu am.
Mu am. Te li koy toppee la ñuy toppee.
Très bien. Léegi yow kooku noonu, par exemple moom ki ko jox, ki mu présenté document yi, kooku war na xam traçabilité, war na xam bi mbir mi war a jaar, xam na base légale bii mu war a jaar avant mu ciy jot. Léegi kooku dañ koy woo, yoon da koy woo. Mais aussi association de malfaiteurs day amaat, day ñëwaat, parce que du doon moom kese, dina am ñeneen.
Sëñ Moussa du doon moom kese, dina am ñeneen ak ñeneen, dina am ñoo xam ne moom moo leen révéler boppam. Parce que lii moom kese defu ko. Sam papa la, mënul lire, sama xarit la, sam papa la, mais am njàngam yeggul fenn fi. Autrement dit que ne lu bari dañ ko ko defal. Kon ñi ko ko defal ñépp wala fi mu jaar ñëpp ay complice lañ leen di jàppale jàppee. Te boo demee ci article 45 code pénal, li may faral di wax, képp ku def délit wala crime, complice ba ca nekk, même daan yi ñuy daan kook lañ lay daan. Bokk tax ba léegi association de malfaiteurs bu ñëwee taxaw, article 238 ba 240, xam ne foofu tamit mën nañ la si tëj 10 ans ba 20 ans, mais bu dee délit mën naa wàññeeku ba 5 ans wala 10 ans maximum. C'est très important ñu bàyyi xel yu ni mel. Seetlu leen ko, Covid 19 kañ la woon? 2019, 2020, fin 2019, 2020. 2020 léegi ñaata at la? 5 ans. Loo xam ne la ngeen ciy jàng? Lu waay di def, sóoraaleel ne ëllëg dina ñëw. Loolu rek nga ciy jàng. Lu waay di def, sóoraaleel ne ëllëg dina ñëw. Deniers publics moo doy waar. Affaire deniers publics, maanaam alalu réew, yow nga jël ko, loolu dafa doy waar. Xam nga la moo tax mu doy waar? Fii ba 20 ans mën nañ la see topp. Fii ba 20 ans mën nañ la see topp. Moo tax boo koy jël, xalaatal après les conséquences, parce que 2 ans mën na jàll, kenn topp déggoo ku wax ak yow, amul benn problème. 15 ans sax mën na jàll, nga ne ah, lii de gars yi fàtt nañ ko bu yàgg. Di kenn mooy ñëw, dossier bi ñu teggi ko, parce que ña fa nekkoon ñu ci bari dañuy gis dossier yi, mais seen yoon new, dañuy teg seen tànk ci dossier yi, parce que ñu bari ñoom ñoo ko tey, ñu bari xam nañ ni mu demee. Li exemple bi ma la ci jox mooy cas Mansour Faye.
Fa laa doon bëgg a ñëw ci Tidiane, mais laataa ngaa ñëw ci Mansour Faye, sànq da nga nekkoon ci benn point bu am solo, mooy yaa ngi nekkoon ci détournement de deniers publics, nga wax ni temps ba temps mën na ko ci fekk. Mais aussi dafa am beneen boo xam ne dañ ko koy toppee, mooy faux et usage de faux. Te boobu aussi révélé go ñaata ñoo ko ci mën a fekk, parce que da nga ni ci bee bu remboursé dafay ñibbi. Ndax bii aussi li wundu bee moo wundu bi peut-être?
130, article 130, 131, 132 code pénal, mën nañ la see tëj 2 ans ba 5 ans.
Ci faux et usage.
Non, 5 ans ba 10 ans, waaw.
Encore.
Waaw, 5 ans ba 10 ans aussi.
Donc bu remboursé, bu fekkee dañ ko toppaat ci bii aussi mën na tëdd ci biir.
Article 130. Mais amul Remboursement.
D'accord. Loolu laa
Faux usage de faux amul remboursement. Mooy comme ñi ma fi doon waxal temps yi naan dañoo jël cachet président de la République wala premier ministre, dem falsifier, def la tuba am bu ni mel. Loolu amul remboursement. Loolu looy tëdd la. Maanaam si c'est avéré ne loolu nga def, non, peine bi moom di nga tëdd. Xëy na nag juge bi wala procureur man peine bi mën nañ ko wàññi, mais di nga tëdd dara. Parce que naxee mbaay la. Mooy lan? Dem falsifier document, wala nga dem defar beneen cachet, wala nga sàcc cachet jàmbur, utiliser ko à des fins personnelles, mu nekk loo xam ne fraude la. Non, yoon day dal sa kaw. Yoon day dal sa kaw. Xam nga bu dee affaire de détournement de deniers publics, loolu boo remboursé amul problème, da ngay dem noppaluwaat seen kër. Waaye bu dee faux usage de faux, rawatina en écriture publique, non, da ngay tëdd lool, da ngay tëdd. Lu mu ndaw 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 dina am peine booy tëdd. C'est très important. Lu mu ndaw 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 dina am peine booy tëdd. Moo tax bu dee loolu tamit si la bokk, ah, boobaa dossier bi dina gën a doy waar.
Ci la bokkaale.
Te jamono ji kilifa gi mu ngi ci tournage yu am solo. Wax dëgg Yàlla, jamono ji si série ba mu ne.
Xaalis ñu koy jàpp ci xaalis tamit.
Waaw, xaalisoo ñu jàpp ko ci xaalis, ndeysaan, àdduna ngoo xaalisoo ga muy joué, mu ngi cay def rôle bu am solo boo xam ne mu ngi éveiller la conscience des gens, mais aussi en même temps mu ngi indi humour boo xam ne tey jii Sénégalais yëpp dañ ciy gis seen bopp. Kon ku mel noonu bu ko yoon téewee, li ngay njëkk a wax mooy yoon dafi nekk pour ñëpp. C'est très important. Loolu beneen aspect bi ngay waxaat tamit mooy lan? Ñun ñëpp ay justiciable lañ. Ak foo mën a féet, ak foo mënti toog, ak loo mënti def, justiciable nga. Mooy lan? Boo defee loo xam ne yoon daf koy aaye, yoon dalay woo ak activité boo mënoon a def. Moo xam yow yaa daan reetaan loo nit ñi, yow daal pour ñu ndogu yaay ñëw jox ñu ndogu, ñu door a ndogu, leneen ak leneen loo doon def, loo mënti def, boo defee infraction da ngay wuy ji yoon. Moo tax lu mel nii bu amee, man balaa ma lay ñaanal, balaa may wax Yàlla na génn ak jàmm wala Yàlla na ko sunu borom defal tawfeex foofu noonu, dañ ciy wax ci wàllum loi ba pare pour Sénégalais yi comprendre. Pour moom sax ay mbokkam dama leen di dimbali ci lool. Bu dikkee ay mbokkam xam ne mbir mi nii la demee, te lii bu amee lii moo ko ci mën a fekk. Parce que li may wax ni bu dee par exemple bu ñu yemee ci détournement de deniers publics biñ koy jiiñ, bu ñu yemee ci lool par exemple ay mbokkam dégg ku mel ni man ni affaire de deniers publics, bu fekkee liñ lay toppee boo ko génnee remboursé ko, dañ lay bàyyi. Booba ay mbokkam dinañ wute luñ remboursé. Même bu dul moom, Ay mbokkam ku nekk dina génne, kii 500 000 la am, kii 200 000, buñ ko boole ñu dem. Très bien, wala benn soppeem. Gis nga ñi ko bëgg dafa bari Sénégal. Benn soppeem
koo xamante ni daan na suivre film bi, bëgg film bi yegg.
Def na France presque 15 ans. France la nekkoon avant muy ñëwaat, parce que boo seetloo njëkk disparaître woon bi muy nekk ci troupe bu ñoom Serigne Ngagne fa la nekkoon. Après, à un moment donné, demoon na France, yàgg fa lool, door a ñëwaat. Am na ay relation, ay nit, nitu relation la. Tey gis naa, gëm naa ne ñi xam ne sekk na ak ñoom lu baax, benn nit rek mën na cee yëkkati somme bi ñu koy toppee, teg ko ci table ji. Mu génne. Mais problème bi du loolu. Problème mooy leneen liñ koy toppee, loolu day yéemi. Oh, loolu day doy waar.
Faux et usage de faux.
Boobu day doy waar, boobu buñ ko ci toppee day doy waar. Parce que boobu amul kenn ku mën a génne alal gu ko faj, mënta ne. Parce que loolu loi da koo bannir. Boo ko defee, loi bi day dal sa kaw.
Tëdd.
Waaw, xanaa nga ñaan Yàlla peine bi ñu wàññi ko, wala yow nga indi ay explication yoo xam ne au moins dina tax ñu allégé ko. Nga jël avocat yu man yoo xam ne dinañ ko dugal ci contexte boo xam ne dina la xaw a dimbali. Waaye lu mu dee dee dee, lu mu ndaw ndaw, bu dee benn weer di nga ko ñam buñ la toppee lool. Buñ la ko toppee mu avéré moom, ah, foofu dina doy waar. Mais bu dee wàllum alal moom, boo indiwaatee lan la toppee rek, moom da ngay génn.
Macha Allah.
Est-ce que de aussi, Cheikh Tidiane, yaa ngi doon dugg sànq ci Mansour Faye, parce que temps yi gisoon nañ ko mu bëgg a génn kut ko kut réew mi ci dossier bi nga xamante ne OFNAC daal dina ko ci épinglé, moom mii di Moussa Seck. Donc moom it épinglé na ci ki nga xamante ne mooy Mansour Faye. Donc nit ñi dañoo ni est-ce que du loolu la Mansour yëgoon, information yi la Mass yëgoon, ba tax mu bëggoon kut ko kut génn Sénégal?
Soxna Ndaas, du ma la weddi de, Mass du ma la weddi de, parce que Mass li muy yëg sax ñun duñ ko yëg. Waaw, parce que ñoom ci état lañ jógee yàggul. Autrement dit que ne des fois dinañ am yenn information yoo xam ne ñun ñi sax duñ ko am wala duñ ko teel a am. Donc tey ji bu bëggoon a génn réew mi coûte que coûte, li nga ciy jàng mooy: est-ce que yëgul ne dossier am ñu ngi koy teg ci table ji? Est-ce que yëgul ne dossier am ñu ngi koy waaj a fi mu ne ni enquête mu ngi waaj a ubbeeku? Mu bëgg a génn réew mi te xam na ne enquête bu ubbeekoo, liñ koy njëkk a def mooy, c'est que justice dafa doy waar quoi, affaire dafa grave. Am na tax ma ne dafa grave, sondage.
Lu tax, Cheikh Tidiane?
Si liñ ko war a mën a toppee, par exemple détournement de deniers publics wala escroquerie sur les deniers publics, maanaam balaa ñuy ñëw di la déglu, preuve yaa ngi nii, defuma yooyu, mandat de dépôt nga jëm.
Comme moom lañ ko def nii.
Waaw, c'est ça, mandat de dépôt nga jëm. Maanaam tey jii balaa ñu fi, balaa avant ñu fi nekk fii yaa jël wala jëloo, document baa ngi nekkul nii, déedéet. Buñ la xësee ba jébbal procureur, maanaam procureur financier bu la convoqué, ne la ku baax dama laa soxla, ñëwal. Jour bi mu lay convoqué, yow maanaam am nga amoo am nga mën naa wax 80 % yoo xam ne mandat de dépôt nga jëm.
Parce que moom ñi nga xamante ne ñoo ko jëlee woon muy cyber, yóbbal na, jébbal nañ ko pôle judiciaire financier.
Waaw.
Moom bi di Seck.
Waaw, léegi pôle judiciaire financier boobu laa lay wax ne la pôle judiciaire financier boo fa demee, liñ lay toppee yow 80 % mandat de dépôt nga jëm.
En attendant ñu leeral.
Parce que yow booy dem, boo fay dem, demoo fa pour yóbbaale xaalis bi. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax a baax.
Demoo fa yóbbaale xaalis bi ñu lay toppee, da nga dem pour déglu leen. Léegi boo ñëwee dañ lay inculper yóbbu.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga? Léegi boo ñëwee dañ lay inculper, maanaam présenter le chef d'accusation d'inculpation yi du moins.
Bu baax a baax a baax.
Chef d'inculpation yi lañ lay tegal ci table yi. Ku baax, ñu ngi lay toppee lii ak lii ak lii. Te la plupart du temps kaaw ñoom Mansour Faye ak ñoom ñëpp si fonds Covid 19 bi, duñ yem si rek si détournement de deniers publics. Par force faux usage de faux dina duggaale. Parce que lu ci baree bari bari, xaalis bi ni muy génnee.
Ay wax a tax mu génn.
Très bien, xaalis bi ni muy génne ak fa muy dem, day am ay documents yi ñuy présenté. Léegi documents yooyu, bu ñu demee ba ci biir, dinañ xam ne yii nii ay documents yoo xam ne teguñu ko ci yoon, amul authenticité, maanaam ay documents yoo xam ne faux la, ba pare ñu utiliser ko usage de faux. Léegi nag dans ce cas yow dañ lay toppee foofu rek lu mu ndaw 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 ndaw, toppeegul nañ la ñaar: détournement de deniers publics wala escroquerie sur les deniers publics, mais aussi faux usage de faux en écriture, surtout publique. Waaye boobu mën naa ñaar yooyu mën naa pousse beneen ñëwaat tamit muy trois pour l'instant. Ban mooy, n'est-ce pas, association de malfaiteurs mën naa ñëw taxaw muy trois, ak leneen loo xam ne sax mën na cee am te ñun yëguñu ko. Est-ce que comprendre nga bu baax a baax?
D'accord.
Léegi nag loolu su amee tey ji mënoo fa nekk expliquer lépp ba génne alal ji indaale ko joxe ko, parce que ba ngay ñëw mënoo indi alal, parce que boo ko indee mooy du gën ngaa dugal sa bopp, wane na ne yow da ngaa sàccoon carrément.
La Farba defoon.
Très bien, yow premier jour de convocation nga ñëw indaale alal ja, day firndeel ne yow dëgg la da ngaa sàccoon.
D'accord.
Léegi nag politiciens yi dañoo tàmm benn mbir, même buñ sàccee seen première rencontre Faaw ñu ne fa di tekkal, di wane ne jëluñu yooyu. Bu ñu demee mandat de dépôt nag, li ñuy bëgg après nag di jéem a indi di rembourser wala ñuy cautionner. Comprendre? Léegi nag moo tax ma ne ñoom ñii, ku ci mel ni waa ji ki nga tudd sànq, Mansour.
Mansour Faye.
Mansour Faye moom xam na loolu, xam na procédure bi, xam na ne bu demee par exemple tey ji bu ñu ko woowoon, bu demee li njëkk am mooy ñu inculpé la, li ciy topp mooy mandat de dépôt. Léegi boo demee mandat de dépôt nag, après nag lañ la say avocat di xool ak yow li nga leen di présenté ci xaalis wala li nga leen di présenté ci ay biens, ñu xool nu ñu defee soit cautionnement wala remboursement.
Wala remboursement.
Léegi nag loolu bu jàllee, cautionnement wala remboursement, suñ ko dugalee mën nañ koo rejeter. Parce que bu lan moo tax ma ne mën nañ koo rejeter? Parce que si rejet bi mën naa am mu am blanchiment de capitaux.
Jàpp naa boobu.
Comprendre nga? Yow jàpp nga lool.
Depuis ci Farba.
Waaw kay, depuis ci Farba, comprendre nga léegi. Maanaam ci rejet bi moo loolay faral, loolay waral des fois nga dégg ñu ne telle personne de pourtant def na cautionnement te kenn libéré wu ko, parce que sa biir cautionnement boobu noonu mën naa am alal ja ngay cautionné am na blanchiment de capitaux. Te bu amee blanchiment de capitaux duñ ko jël, maanaam duñ dañ koy rejeté. Mais aussi da lay topp ci blanchiment de capitaux. Te boobu loi bi ci wax article 184, ndaa su maîtriser na ko léegi. Mën na la see tëj 3 ans ba 7 ans.
7 ans.
Te amende bi dañ koy tripler, la somme en question la ñuy tripler. Comprendre nga lu baax bu baax li ma lay wax nii? Léegi nag loolu la ku baax ki yëg, Mansour yëg na ne instant bii nii dossier bi Conc ba mu nekkoon, gars yi dindi nañ ko.
ñu ngi ciy tànkam.
Comme conc ba mu nekkoon, gars yi dindi nañ ko. Fi mu ne nii li gën a probable mooy wuy ji. Te xam na ne day wuy ji. Te bu demee moom moo la gën a xam day dugg ndungu seen. Léegi Mansour, bu fekkee defoo dara, bul jéem a sax génne réew mi. Parce que yow da nga war a kontaan pour toog ci réew mi, satal sa bopp. Toogal ci réew mi, bul jéem a dem fenn, bul jéem a jël gaal gi tamit, bul jéem a jaar si suuf si. Yow toogal, bés bu la yoon woowee nga dem wuy ji, leeral, teg say preuve yuy wane ne yow defoo dara. Fond Covid 19 bi fi ñuy tudd sa tur, yow defoo woo ci, laale woo ci. Comme yaa doon faral di wax ku la laal nga ne damay porter plainte. Waaye bii moom gëm naa ne doo laal loolu moom. Bii moom doo ci porter plainte kenn kenn kenn. Au contraire, yow yaa dem wuy ji.
Mooy dem wuy.
Ñu fàttali la nag, Maas gor sa wax ja. Maas daa am lu ma koy fàttali te gëm naa dina ko def.
Muy lan, Cheikh Tidiane?
Maas bi ngeen nekk ci nguur gi.
Waaw.
Of nag. Convocation nga ne demoo. Yéen koy fàttaliku loolu?
Fàttewoo loolu yow tamit.
Ah sëñ Masseer, yaa ngi yéen koy fàttaliku. Mu ne du dem convocation, du dem. Du dem wuy ji. Faalewu leen, mu ne du dem. Léegi Maas, pôle judiciaire financier bu la convoqué di nga dem wala? Interrogation loolu dama koy laaj Maas.
Gisoon naa fi Moustapha Diakhaté mu ne woon ku ñu convoqué bul dem. Te moom bañ ko convoqué dem na.
Dem na. Ke Abou Diallo tamit ne woon na bés bu ko yoon wooyee du dem. Mujj naa dem bay wax bay jégalu. Léegi Maas comme moo ne woon du wuyu OFNAC. Léegi dama koy laaj li interrogation laa koy def, teg micro bi. Mansour Faye, man maa lay laaj lii. Comme OFNAC da nga ne woon du dem, léegi dama lay laaj, pôle judiciaire financier bu la convoqué di nga dem wala doo dem?
Xëy na dina la dégg, te bu la déggee dina la répondre. Aïcha Massaer, am na solo bu baax a baax ci studio Cheikh Tidiane. Donc yow it dama lay indi ci lancé boobu. Massaer, nan nga gisee convocation ki nga xamante ni mooy Moussa Seck, ñu daal di koy tuumal nag ci li nga xam ne mooy détournement de deniers publics, waaye faux et usage de faux? La ñu xam la rek mooy dafa daal di bind ay dossier, ay lettres, yónnee ko, daal di ni rek ay employés yoo xamante ne dañoo rek nekk ci ñàkkare, ñu leen war a daal di dimbali. Ba ñu demee ba ca biir nag, ñu gis ni déjà amul benn employé boo xamante ni moom dimbali na ko ci koppar googu, waaye ñam doon tudd sax seeni tur, jox leen ay numéro carte d'identité, ñooñu existé wuñu. Ci loolee nag lañ ko daal di teewee nekk tey.
Su ma leen ziaraat bu baax a baax.
Delloo ziar.
Ñu nekkaat ci plateau bi ñëpp. Di wax ni Moussa Seck, man am naa chance, xaw ma ko woon. Mais année bii di 2024 ci laa ko découvrir à travers Walfadjri. Mu def fa émission bu am solo. Mu def fa émission bu am solo, macha Allah. Émission boo xamante ni je pense que def na ñaari émission ci année bi yoo xamante ni plein d'enseignement la fa def. Enseignement bu am solo la fa doon joxe. Ma seetaan ko, après ci laa ko estimé vraiment nag, muy nit koo xamante ni nit ku humour la, di reeloo waa plateau bi.